بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول.
Waaye soo amee ñu la mën a boole lépp nag, xam boo ci paree mu nekk benn yoon, loolu mooy li gën a nekk yoon, mooy li gën a jaar yoon. Kon donc ci yoon boobu la ñuy former xale yi, di leen jàngal jàng boo xam ne incha Allah day jaar yoon. Ni nga ko déggee xale yi jànge ko noonu, noonu la ñuy jàngalee xale yi alquranul karim, xale yi fi ne yépp. Comme ni ñu tuddee ilmu tajwid, boo xam ne ci la ñuy jàngal xale bi alquranul karim, mu nekk loo xam ne daf koy prononcé ci baat yoo xam ne yu jub la. Loolu itam day joué ci jàngalekat bi rek, ça dépend ci capacité am ci xam-xam boobu, day feeñ ci xale bi nga xam ne moom la yor.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
من الشيطان الرجيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض بساطا أحياء وأمواتا.
Lu ñuy wax macha Allah, kontaan nañu bu baax. Ñu ngi sant borom daara ji, ñu ngi sant imaam Omar, ñu ngi koy sant di jiital sant bi waajuram bu jigéen bi ñu xamante, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Mu la koy jàngalal alxuraan, di la ko jàngalal nasaraan, di la ko yaral, di la ko toppatool, muy lekk di naan. Heure boo ñëwee yaa ngi gis si moom, mu ngi mel ni ku nekk kër papam, kooku amoo fayam. Ñun à chaque fois ma wax leen ko, du ñii du fii rek la ñu mos a ñëw, fii la ñu mujjee ñëw. Am nañu ay jaar-jaaru internat, am nañu ay jaar-jaaru daara. Bii moom macha Allah amuñu si lenn lu ñu metti. Heure bu ñu ñëwee rek ñu ngi gis suñu xale yi ñu ngi si jàmm, ñu ngi firi, ñu ngi lekk normal, ñu ngi si jàmm, ñu ngi firi, ñu ngi nekk si jàmm ju bari. Oustaz yi tamit ñoom ñëpp maa ngi nuyu oustaz Omar, oustaz Ndiaye, oustaz Bey, oustaz Diallo, monsieur Ngom, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Kontaan nañu bu baax nag di nuyuwaat parents d'élèves yi ñu bokkal groupe bi. Ñu ngi nuyu parents d'élèves yi bu baax, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di seet daara bi, ay xale yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di seet, di leen ñaanal Yàlla. Ñun xale yi fi nekk, yaakaar bi ñu am ba indi leen fii, Yàlla na bu yaakaar boobu tas.
Wasalaatu wasalaamu ala man nabiya ba'd wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ziyaar mbooleem waajur yi fi teew, ñu ngi ziyaar ñëpp, di wax ne ñu ngi fii si complexe Al Ansar yi, di wax ne ñun ñooy jàngalekat yi. Maanaam xale bi buñ koy jàngal dañ koy tàggat si wàllu alquran, ndax alquran moo nekk li nga xamante ne dafa bëri ay secret si biir. Alquran moo nekk li nga xamante ne chaque jour boo koy jàngal xale bi, maanaam dafa am lu mu laaj, dafa laaj pasteef.
Laaj nga jël sa temps bi yëpp def ko si, te nit ki muy jàngal rek la ñaan Yàlla kooku raw ko. Te macha Allah, gis ngeen alquran bi complexe Al Ansar yi, gis nañ alquran bi fi ne, gis nañ dañuy volonté si wàllu xale yi, ñu leen di taxaw si wàllu alquran bi. Macha Allah, comme niñ déggee alquran ji, macha Allah, parents yi teew fii tamit noonu lañ bëggee, macha Allah, seen xale yi jàng. Gis nañ seen taxawaay si côté yépp. Wàllu alquran bi, ku dégg alquranu xale yi dina xam ne alquran bi am na fondement. Ku dégg alquranu xale yi dina xam ne alquran bi mooy alquran bi nga xamante ne bi ñu wàccee woon. Alquran nag tey dafa nekk li nga xamante ne bëri na ñoo xamante ne bu fekkente ne 90% internat yi, bu nekkee 100%, 90% yi duñ jàngale tajwid. Waaye nag wàllu tajwid moo nekk li nga xamante ne ëllëg dina jàppale xale bi su côté yu bëree bëri. Ëllëg xale bi kenn mënta jàng alquran si kanamam, alquran boo xamante ne moom dina ko mën a jaaxal. Kon tajwid moo nekk li nga xamante ne lu mën a jàppale si xale bi ëllëg ay njariñam kese la.
أنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan, di leen ziyaar bu baax, di ñëpp di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni kontaan nañ trop bu baax si ni ngeen yoree xale yi, ndax ku déggul it gis nga mbaas mi bi ma koy indi fii, xam naa ne xale la, xamul woon dara, waaye 2 ans yi mu fi def gis naa bu baax taxawaay bi ngeen def si moom. Kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla. Damaa mënewul wax nag, mais kontaan naa lool sax. Waaw, li ci sama xol bi moom bu ma ko mënoon a génne dama koy wax ñëpp xam ko. Waaw, mais Yàlla moo ma gën a jege sama buumu xol, xam na li nekk sama biir xol bi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, yokk seen taxawaay, ndax gis nañ ni ngeen di jàppalee xale yi. Nekk ak xale yombul, yombul nga nekk ak xale di ko jàppale. Ku ne xam naa xale ki bëri affaire am ak seeni benke ñenk, mais ngeen supporter lépp, di jàppale xale yi, di leen corriger, di leen encourager aussi, ba ñun ñi nga xamante ne dañoo sori, suñu xel day dal ci ñoom.